Réew mi dafa am ku fi Yàlla teg, koo xam ne moom la Yàlla teg loxo, muy Ousmane Sonko. Nga xam ne moom la Yàlla teg, képp koo xam ne say mbir nar naa defaru ci wàllu politique jamono ji réew mi, da ngay ànd ak moom.
Sonko.
Waaw, képp koo xam ne nag say mbir nag narut a baax ci wàllu politique, maanaam jeexal nga ci, suñ boroom du la dëppaleeg moom. Déedéet. Looloo tax mu waral mu loo lii li ko loolu ci sababu baatin bi la. Li ko dem loo fee moom xamu ko. Te nag Ousmane Sonko nekk na koo xam ne nag du ko jug rek topp ci ginnaawam de. Déedéet, dafa am ñu yàllay tànn di ko booleeg ñoom, ñu muy ànd ak ñoom di ci mission bi mu nekk.
Allahu akbar.
Loolu na noonu, waaw, loolu nag doo bëgg naa nit ñu xam ko ci. Waaw, man moom bettu ma ndax li saxaaroon naa ko bu yàgg ba xam ko. Waaye nag suñ borom daan na moom ci boppam ay mbiram moom am fu mu yem. Parce que Ousmane Sonko ay mbiram day dem. Moo tax du ànd ak koo xam ne ay mbiram daa am fu mu yem.
La ilaha illallah. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di béggee, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan réew mi di Sénégal Yàlla na fi sunu borom doole jàmm. Tey nag ñu am mbégte ci dalal kilifa goo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, waaye kenn dootu ko présenté ci sunu kër gi, muy Serigne Fallou Kalsane. Ñaari heure bu réew mi tollee fii ci ay jaxasoo wala jeunesse bi dem ba réer, xamatuñ fu ñu jëm, damay daw taax taan li nga xamante ni mooy ay waxtaanam, ndax la muy wax day jëriñ jeunesse bi. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu lay suivre fii ci People 221.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñu ngi leen di fayub nuyoo yéen waa People 221, di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen def ngir seet ñu ñëw taataan fi xam-xam loo xam ne képp ku ko dégg rek dana xam ne luy jëriñ la. Kon ñu ngi leen di fayub nuyoo bu baax a baax, incha Allah.
Sëñ Fallou, xam naa question bi moom nar moo ci woon a dugg sax, mais du ñàkk it dinaa la ko laaj pour ñi nga xam ne dañuy suivre. Sëñ Fallou, ñaan gi fan la ko jëlee?
Waaw, li nga xam ne moo di wàllu ñaan moom, jëlee wuñ ko fenn lu juddu fekk sunuy maam doon ay waliyu, doon nitu Yàlla yoo xam ne am nañ ngërëmul suñu borom. Ñun tam ñoom tamit ñu jël ñu teg ñu ci yoon woowu, jàngal ñu Alxuraan, jàngal ñu xam-xam yi, fànn xam-xam yi nga xam ne jàng nañ ko ba noppi. Tamit wàllu ñaan tamit nekk na xam-xam boo xam ne dañ koy jàng, ndax dañ ko jàng. Yenn yi dañ ko gëstu, ñeneen ñi tamit suñ boroom xamal ñu ko, ndax ni ko Alxuraan waxee muy wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal Yàlla suñu borom ba suñu borom xamal la lenn ci xam-xam yi. Waaw, ci kaw gàttal daal, luñ lenn li luñ jàng la, lenn la lu ñu gëstu la, lenn la lu ñu suñu borom xamal la.
Tey damay ñëw ci sama laaj bi ci wàllu liggéey bi. Ñu gis ni ñu bari dañuy tëb tëb rek di seet, te gis naa ni ñi nga seetal ñu bari, Yàlla sunu borom dogal na ña ngay gis bay gisaate. Wàllu seet laa bëgg ñu waxtaan ci.
Waaw, lu jëm ci wàllu seet moom dafa nekk loo xam ne yàgg naa cee wax, ndax seet nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam bu jafe la, yombul. Seet yi nag dafa bëri, ndax am ñoo xam ne dañuy seetee ilmu raml, am ñoo xam ne dañuy seetee li nga xam ne moo di Alxuraan, am na ñoo xam ne dañuy seetee li nga xam ne moo di ndox wala petaaw. Ñun nag duñu seetee lu dul Alxuraan, ndax maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, loolu la Yàlla wax ne téere bi Alxuraan ji lépp ngi ci nekk. Jàng nañ téere seet yu bëri nag, ndax Abu Mashar al Falaki téere bi nga xam ne bind na ko lépp dafa jëm ci wàllu seet, nga xam da ngay xam burdu nit bi yëpp nekk na loo xam ne jàng nañ ko. Ba ci téere bi nga xam ne mooy Muntahal Bayaan tamit jàng nañ ko, nga xam ne moom tamit lu ci bëri mi ngi ci seet, ndax seet ci ngay mën a jaaree jariñu ci sa àdduna. Ndax buntu ñaan buñ koy wax dëgg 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 moo di seet. Buntu ñaan buñ koy wax dëgg dëgg moo di seet, ndax laa tadxulu wa aatul buyuuta min abwaabihaa la Alxuraan wax. Boo leen dugg ci kër yi, dee leen dugg ci li nga xam ne moo di bunt yi, dee leen jaaree ci bunt yi. Buntum ñaan buñ koy wax moo seet. Seet nag dafa bëri ay façon yu bokk, waaye nag ci kàttanu Yàlla képp koo xam ne suñu borom namm na ñu seetal la, boo ñëwee danañ soxla sa tur ak sa turu waajur wu jigéen ak sa tenq loxo ndeyjoor.
Tenq loxo.
Tenq loxo ndeyjoor. Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, suñ ko amee danañ la seetal, te nag danañ xam sa lépp nag, waaye du dagan ñu wax la lépp, dañ lay junj rek. Ci kàttanu Yàlla.
Kon nit ki nekkul ni da nga tëb tëb, da nga war a tëb tëb rek ñëw jox ko sungu fa la saafara, da nga ko war a seetal avant nga koy ñaanal.
Waaw, da nga ko war a seetal, ndax doomu aadama yi suñ borom da leen a bindee ci tabi'a yu ñu bokkul. Ñenn ñi seen tabi'a maa yu la, am na ci ñoo xam ne naar yu, am ñoo xam ne trois bi, am ñoo xam ne hawa yu. Ba noppi biddiw yi tamit bokkuñu, ndax biddiw yi isna achara la, muy inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, noonu la ko Alxuraan waxee. Li mu weer yi dafa nekk 12, muy juróom, muy 12. Nit ki nag pour nga xaman koo seetal dëgg-dëgg, faaw nga xam lan bi tabi'am, xam biddiwam, xam li nga xam ne mooy heure bi nga xam ne biddiwam ci lay leer ak heure bi nga xam ne ci lay biddiw ci lay lëndëm. Soo ko seetalee ba noppi nag, ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, da nga koy mën a jaarale yoon wi ngay jaarale ñëpp ngir faj ajoom. Waaye seet daal, képp ku ko mënul, mënoo ñaan.
Tey damay ñëw ñu yaatal, nga may ma tuuti rek, lan mooy xam-xamu asraar?
Waaw, am xam-xamul asraar bu dee ci baat bi tafsil baat bi rek, maanaam lu nëbbu lay firi, xam-xam bu nëbbu. Lu nëbbu nag nekk na loo xam ne balaa koo nit xam faaw mu yow mii sa téléphone boo ko yoroon nëbbu ko loo bëggul mu gis nit kenn du ko gis. Xam-xam asraar nag xam-xam bu nëbbu la boo xam ne bu suñ borom dëxëñ la ci Alxuraan, leen li mu dëxëñ ko ci turu Yàlla yi. Nga xam ne xam-xam bu ñuy jàngale na, du xam-xam boo xam ne dañ koy dondo. Mën nañoo dond ay sunguf, ay reen, waaye bu dee ilmul asraar moom xam-xam bu ñuy jàng la boo xam ne nit ki jàng dëgg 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 moo tax nga xam ko. Xam-xam la bu yaatu nag, nit mënul xam lépp. Da ngay xam aslëf, keneen xam ci leneen. Li ma ko waxee rek, am na ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla joxoon na ko. Yonent bi bokk na ci xam-xamul asraar yoo xam ne xamoon na ko, waaye nag dëgg taxul woon mu xamal ko ñëpp. Dafa xooloon ko neex mu xamal ko ko, ñi mu jàngal leen ko. Xam-xam boobu ne xam-xamul asraar la boo xam ne nit mën na cee jaare addunaam baax, nit mën na cee jaare am ci Yàlla tamit. Waaye nag nit mën na cee jaare yàqu ci ba faw. Te nekk na xam-xam boo xam ne duñ ko jox nit ku rëy. Suñ borom du ko xamal kuy fayantoo. Suñ borom du ko xamal ku amul yërmande ci nit ñi. Ndax Alxuraan dane wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ardi. Ki gën a mën a sax ci àdduna bi, ki ci gën a mën a yàgg mooy ki jëriñ nit ñi. Kon nag xam-xam la boo xam ne xam-xam bu baax la, xam-xam bu riche la. Wallahi.
Ñu bari jamono ji ñuy am jafe-jafe ci seen néegu sëy. Ñii di divorcé, ñii di nekk di dund lu métti ci seen biir néegu sëy. Te man gis naa ci ñoo xamante ni taataan nga leen ba ñii tuddee la doom, ñii dénk la seeni doom. Jafe-jafe néegu sëy muy wàllu néew kàttan.
Waaw, bu dee impuissance sexuelle mooy néew doole kàttanuk sëy. Néew doole kàttanuk sëy nekk na loo xam ne ni bëri na lool lu mu am ci kër yi. Bëri na to lool tamit néeg yoo xam ne suñu borom dogal na ni néegu sëy yum yëngal bëri na. Waaye nag ki nga xam ne suñu borom dafa dogal ni mu am néew doole kàttanuk sëy, bu ñëwee ci ñun dañ koy seet ba noppi, xool ba xam impuissance sexuelle li ko dal lan moo ko waral. Ndax li koy waral ci nit bëri na, bokk na ci nit koo xam ne dafa amee hémorroïde, wala nit koo amee rab. Rab dana ko def, ndax rab day delloo awra. Ndax awra nit rab da koy delloo. Waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na ni kàttan néew doole sëy munoo yàgg ci sa soxna, boo ñëwee dañ koy seet. Te ci kàttanu Yàlla liñ lay jox nga koy jëfandikoo, na ma ko waxee woon laa koy wax, képp kuñ ko jox di nga mën a sëy juróom ñeenti yoon sa soxna ci génn guddi, bu dee benn soxna nga am.
Ñeenti yoon.
Ñeenti yoon. Te sa awra wi dana, bu dee awra wi dafa delloo woon, dana génnaat na meloon, dana dëgër, dana dijji, dana yaatu ci kàttanu Yàlla suñu borom, insha allahu rabbi.
Mais
te lépp nag du génn Alxuraan nag. Ndax man du ma liggéeyee leneen lu dul Alxuraan.
Mais loolu noonu wàllu kàttanu sëy gi, est-ce que n'importe qui lañ ko war a ñaanal?
Déedéet. Moo tax ma ne la nit ki su ñëwee da nga ko war a xool ba noppi, xool ba xam lan moo ko waral. Ki ko judduwaale nag moom kenn mënu koo faj. Dafa am yu ñu mën a faj, am yu ñu, mais ki nga xam ne suñu borom dogal na li mu judduwaale ko, kooku moom ay la yéen mënuñu ci dara. Waaye ki nga xam ne judduwaale wu ko, da koo dab, wallahi bu ñëwee ñu faj ko.
Tey ñu bari nekk ci diaspora bi ba ci bitim réewam, ci biir réew, ci wàllu këyit. Ñii bëgg a ñëw am jafe-jafe yi ñëw ngir tëlay këyit. Tey ñu bari nga leen di jàppale ba ñuy yóbbu di yóbbuwaate ak ci réew mi di Sénégal.
Waaw, lu jëm ci wàllu këyit moom du ñi nekk ci diaspora bi rek, ba ci Sénégal gi bëri na ñoo xam ne seeni kër yañ moomoon, ay nit tegoon nañ ci seeni loxo tey seeni këyitu kër wala leneen, suñ bañ ko yëgee dañ leen cee ñaanal suñ borom delloo leen seeni kër. Bu dee ñi nga xam ne nag waa diaspora moom liñ ciy liggéeyal ci wàllu nit ñuy am ay résultats ci wàllu këyit bëri na. Ba ci am na ci ñoo xam ne sax suñ borom dogal na dañoo def délégation foofu ñu nekk ca bitim réew, nga xam ne daa mel dañ koo sos lu mel ne xeetu daayira rek, nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy soxla suñ daara jee ñu yor ci tool yi Kalsaan, ñoom ñoo ciy jàpp. Loolu nag ndimbalul suñ borom la, ndax nekkul loo xam ne ñun dañ koy namoo. Ndax suñ borom bu ko neexoon lii ñu koy ñaan def liñ ci war a def lépp mu bañ, ndax moom moom lépp. Bu ko neexoon, waaye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax moom Yàlla suñu borom, ba tax na lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci doomu aadama yi mun na dañu koy nangul. Loolu nag ab tooyluwaay la boo xam ne am nañ ko fa suñu borom. Te lenn may ñu ko lu dul ndimbalu Yàlla ak jaamu Yàlla. Këyit daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe, moo xam tribunal la, moo xam ay këyit nga nekk Europe bëgg a ñibbi si sam réew, ay këyit tëla, wala ñu am nga amoon ay këyit, këyit yi am ay jafe-jafe, lu ci mën di xew bu ñëwee danañ ko xool ba noppi. Buñ ko xoolee danañ wax lépp lu ci nekk, wax la dañ koy saafara, te buñ ci jubloo ci saafara yi du mat ci kàttanu Yàlla insha allahu rabbi weer ba 40 fan du ko weesu ci kàttanu Yàlla insha allahu rabbi, la ngay saako suñ borom defal la ko.
Gars yi mu ngi noonu, sëñ Fallou Kalsaan, numéro téléphone am di 77 597 33 00. Boo bëggee sa aajo faju ñëwal fii ci Sëriñ Fallou Kalsaan, numéro yaa ngi noonu di daw ci réseau yi. Wàllu toj liggéey, est-ce que loolu yomb na nit liggéey jàpp ko ba ci sànn kortu nga ñëw dindi ko sur le sang?
Waaw, li arab bi naan ibtilaatu sixri, maanaam toj liggéey. Yombul. Am na ci yomb, am na ci yombul. Ndax nit ki nga xam ne suñ borom dogal na ni mënoo koo gis ba jox ko dara mu sangu, wala nga jox ko dara mu takk pour liggéey bi toj, kooku dafa am beneen yoon booy jaar ak moom. Ci turu Yàlla, kurus.
Te ñun képp ku ñu xam, xam nañ ne ci ñaanu kurus lañ gën a yàkkamte, ci lañ gën a for. Ndax suñ borom boole lañu tur woo xam ne tarbiya nañ ko ba am rawxaan bi, am xuddaam bi. Ba nga xam ne lépp buñ fa fëggee rek suñ borom danañu wuyu ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi. Ki nga xam ne dañ koo liggéey, bu ñëwee wala liggéey da koo jàpp ba tax nag yaramam bi bëri ay def-def, dañ koy xool ba noppi. Buñ ko seetalee ba pare, ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi, lañ ciy liggéey toj liggéey, danañ ko liggéey tamit ci alliwooy xànjar. Alliwooy xànjar moom liñ ciy liggéey bëri na, duñ ci toj liggéey rek, waaye dañ ci képp koo xam ni dalaa yoreel bor tamit te laa fay, moom danañ ko ci liggéey. Képp kuy xëccoo jigéen, jigéen nga taw a ñëw nga koy xëccoo góor, wala nga nekk ci place boo xam ne da nga faa bëgg a yàgg lool, bu ñoo ñu lay xeex bëgg la faa jëlee, moom tamit danañ ko liggéey tamit ci alliwooy xànjar googu. Kon ci kàttu gàttal daal, toj liggéey moom luñ mën a toj la nag, waaye nekkul lu yomb nag. Sëriñ bu taayal tamit munu ko. Wallahi.
Ci sëriñ bu taayal boobu laay duggee ci des fois nga raar xaw a naqare jot, mais bi ñu waxtaanee nga ni ma damaa ne ci aajoy jaam ñi. Mu doon loo xam ne bëriwul sëriñ yu ko ñeme, muy wàllu xalwatu.
Wàllu xalwatu moom nekk na loo xam ne loo ëpp la lu ñuy liggéey. Moo tax damay jégglu ñi nga xam ne dañuy woote duñ ma jot. Maa ngi koy jégglu te di leen wax ne suñ borom de moo ñu tànn di ñu ñaanloo. Nit ñi dëgmal ñu. Bu ñëpp yaroon yemoon cër nag am ñu gedd seen bos. Maa ngi ñaan képp koo xam ne suñ borom dogal na nga woo ma jotoo ma, maa ngi la ciy jégglu di la tuubal te xam ne aajo jaam yi rek moo tax. Waaye nekkul sama coobare bopp. Ndax xalwatu heure boo xam ne tàmbali nañ ko liggéey bi rek duñu amati jotu téléphone. Waaye nag suñ borom boole nañu ñoo xam ne ñi ngi suñ ginnaaw, képp koo xam ne woo nga ñu jotoo ñu, ñooñu boo leen woote moom ñooñu dañ leen la jël, jëlal la rendez-vous ci kàttanu Yàlla, insha allahu rabbi, buñ féexee rek moom ñu mën a gisee. Waaye nag xalwatu nag nekk na loo xam ne moom li ma la ko waxee woon, sëriñ bu taayal mënu ko. Sëriñ boo xam ne dafa dañ kumpa mënu ko. Ndax xalwatu nekkul liggéey gu ndaw. Te duñ ko defal gone nag. Loolu moom nay leer. Gone gu ndaw ñëw bu duma la defal xalwatu. Ndax xalwatu nekk na ko xam ne koo ko defal suñ borom dana ubbi buntu wërsëgam yépp. Lépp lu tëju woon dana ubbeeku ci moom. Tax gone bëri waa ne fu ko wërsëg dawee rek wala fu ko xéewal dawee rek mën naa bew. Seytaane mën na koo këf. Dugal ko ci yoon woo xam ne naka su dul noonu la. Bu fekkee amul formation bu baax, jaarul fu formation bu baax. Moo tax képp koo xam ne ba ci ñi nga xam ne suñu borom dañuy xëccoo ay poste ci réew mi. Ñi nga xam ne ay poste ay DG lañ doon wala ay ministre. Waxuma ko nag ngir woo leen, ndax man soxlawuma leen. Man suñu borom mi ngi may teral bu baax. Damay wax di expliquer xam-xam.
Lu leer nga wax.
Képp koo xam ne suñu borom dogal na ne ñu dugal la xalwatu, wallahi doo yem ak mukk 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 koo xam ne defaluñ ko. Waaw, ci kaw gàttal, insha allahu rabbi. Ndax xalwatu nekk na loo xam ne lu liggéey bu metti la. Ba ci sëriñ bi koy liggéey bu taayeelee rek moom du baax ci moom.
Des fois nga gis jamono dox nit ki tëju. Ñi naan dañ koo liggéey, ñi naan ko da nga ay gaaf, ñi naan ko da nga am ay rab. Te man gis naa ñu bari ñoo xam ne ginnaaw Yàlla buñ sosee ay entreprise sa jëmm ji ñoo tax. Te mënaluñu woon seen bopp dara.
Waaw, loolu tamit dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax amma ma bi ni'mati rabbika fa hadis. Suñu borom mooy maye. Moo ñu may loolu. Ñu ngi ko koy santee. Waaye képp lu wàllu ubbeeku moom la ma koy yàgg wax, ba ma dalee dox ba léegi gisuma ci sëriñ bu ma sut. Ndax bëri na ay sëriñ yu ñuy raam fii. Ñu leen di génnee ñuy wax. Bu ñu amee ñoo xam ne dañ leen di ñaane ci wàllu ubbeeku, danañ ñëw ci man, laaj ma ci ndimbal, ma jàppale leen ci. Du ma tudd turu kenn nag, ndax ñooñu dañ koo seq. Wax dëgg Yàlla. Waaye nag gisuma ku ma ci sut jamono ji. Te képp koo xam ne suñu borom dafa dogal ni ngay sikk sàkk lii ma lay wax, maa ngi lay tàllal loxo ñëwal. Moo xam nga foo man di dem, dem nga fu ne, gisoo, maa ngi lay tàllal loxo nga ñëw. Wallahi boo ñëwee danañ la jàppale te Yàlla rek tax. Te suñ la ñaanalee di nga xam ne yow mii liñ la defal gis nga ko. Képp ku xam ne sa aajo narut a faju nag, fii moom doo fi ñëw. Ku sa aajo narut a faju, jot ma téléphone sax doo ko def.
Xam naa ci dara parce que gis naa ci ñoo xam ne mënuluñu woon seen bopp dara. Tey ginnaaw Yàlla bu ñu demee ba samp ay entreprise, nit ñi di leen dégg ci réew mi ak bitim réew, sa jëmm ji moo tax. Mu ngi noonu Serigne Fallou Kalsane, numéro téléphone bi di 78 154 03 93, 77 597 33 00. Numéro baa ngi noonu di daw. Ñu ñëw ci wàllu actualité parce que tey nekkul ni ci wàllu ñaan dong la ñuy waxtaanee, parce que nekk nga koo xam ni say wax nit ñi dañ koy déglu ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu jugee ci ay élection. Kii nga xam te mooy Pape Diop, du ma ni trahison, waaye mu def la dal xelam. Muy dem ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu am naa ci ñaari jàngat, jàngatu zahir ak jàngatu baatin. Jàngatu zahir gi mooy gënul woon ci moom de lii mu def. Jàngatu baatin gi mooy conséquences yaa ngi ci kanam li ko ciy xaar.
Ni mu demee nii.
Waaw, beneen bi loolu li muy firndeel moo di réew mi dafa am ku fi Yàlla teg, koo xam ne moom la Yàlla teg loxo, muy Ousmane Sonko. Nga xam ne moom la Yàlla teg, képp koo xam ne say mbir nar naa defaru ci wàllu politique jamono yi réew mi, da ngay ànd ak moom.
Sonko.
Waaw, képp koo xam ne nag say mbir nag narut a baax ci wàllu politique, maanaam jeexal nga ci, suñ boroom du la dëppaleeg moom. Déedéet.
Looloo tax mu waral mu loo lii li ko loolu ci sababu baatin bi la. Li ko dem loo fee moom xamu ko. Te nag Ousmane Sonko nekk na koo xam ne nag du ko jug rek topp ci ginnaawam de. Déedéet, dafa am ñu yàllay tànn di ko booleeg ñoom, ñu muy ànd ak ñoom di ci mission bi mu nekk.
Allahu akbar.
Loolu na noonu, waaw, loolu nag doo bëgg naa nit ñu xam ko ci. Waaw, man moom bettu ma ndax li si xaaroon naa ko bu yàgg ba xam ko. Waaye nag suñ borom daan na moom ci boppam ay mbiram moom am fu mu yem. Parce que Ousmane Sonko ay mbiram day dem. Moo tax du ànd ak koo xam ne ay mbiram daa am fu mu yem.
La ilaha illallah. Ndeysaan, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni fa laay jeexalee sama émission, muy wàllu làmb ji. Ñu jëm benn combat, àdduna di ko waxtaanee. Ñu jógee ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux, jëmaat ci Balla Gaye Boy Niang. Naka nga jàngatee làmb jooju?
Waaw, li ma ci wax tamit moo di maanaam bëri butéel wala bëri téere taxtu am gàllaaj. Li nga gis nii ñuy wane nii ci kaw nii, loolu pour lëndëmal nit ñi nag, waaye lay daan mbër loolu ren di ko wane ci ay télé. Waaw, Balla Gaye nag moom na defaraat toogaayam ci biir làmb ji.
Balla.
Ndax dese na ci lu bëri. Waaw, làmb ji ba léegi mi ngi ci loxoom. Biddiwam ba léegi soowagul. Bu defaraatee toogaayam bu baax a baax a baax, wallahi li ci kanam mooy dàq foofu la mu weesu. Loolu nag ab conseiller bu ma koy jox. Waaw, ndax day am lu ñu seq man ak moom, moo tax ma koy jox conseiller boobu noonu. Waaw, kon ñi daaneel kàddu gi foofu.
Waaw, voilà, mu ngi noonu. Ñu amoon mbégte ci dalal ko fii, sëñ Fallou Kalsane. Dama ni vraiment waxtaan ak moom du ma ci doyal. Dama ko bett rek moo tax ma jël ci lii. Xam naa nag gars yi dinañ ma koy laaj chaque jour ana sëñ Fallou, mais dinañ leen defal journée boo xam ne spécial sëñ Fallou lay doon. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ngi lay suivre ak lan nga ñuy ñaanal.
Di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi billah. Li ñu wax ni yëpp njariñ la. Te képp ku koy sikk sàkk, toogal sa kër, bul ñëw. Jërëjëf.
Voilà, mu ngi noonu, di leen jox yeneen dig daje ci sunu yeneen émission fii ci People 221. Jërë ngeen jëf.